الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين.
Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si nan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fas yéene rek continuer ak yéen ci histoire yonent yi. Gis nañ ni waxtaane nañu ñaari yonent yu mag, mu di Sayyiduna Nuux alayhi salaam. Ba ñu ci jógee, ñu waxtaane beneen yonent bu ñuy wax yonent Yàlla Huud. Tey nag ñu bëgg a waxtaane yonent Yàlla Saalix, te Sénégalais yi gën ko miin ci Saaliw. Waaw, ku tudd Saaliw rek, sa cosaanu tur dëgg-dëgg moo di Saalix. Mu mel ni yonent Yàlla Huud moom la Yàlla nettali suwaaram, ndax dañu wax ni Alquran ñaari bu tuddee giir Aad, te moo di giir gi mu yónni woon Huud, su ca noppee rek giir Samut la ciy teg, mu di giir gi mu yónni Saalix. Soo demee ci suratu Najm wala ci suratul Qamar, Borom bi subhaanahu wa taala, gannaaw ba mu nettalee suratu Nuux, ba mu nettalee histoire Nuux ba noppi, daf ci teg histoire Huud, mu di giir Aad. Mu ne: kadabat Aadun fa kayfa kaana cadaabi wa nudur. Inna arsalna calayhim riixan sarsaran fi yawmin naxsin mustamir, tanzicu nnaasa ka annahum acjaazu naxlin munqacir, fa kayfa kaana cadaabi wa nuzur. Ñu gis ne kon ci wàllu tënk, histoire giir Aad fa ñu mujj moo di ne Yàlla daf leen alak gannaaw ba ñu weddee Huud. Tey nag Alquran fas yéene naa nettali histoire giir Samud. Giir Samud giir la gu nga xam ne dañu amoon kattan gi giir Aad amoon. Giir Aad dañu nekkoon ay nit ñu dëgër ci bind, nit ñu wér. Ba pare nag Yàlla jox leen ay xéewal yuy baawaan. Moo taxoon ñu mujjoon sax daan tabax di fo. Yàlla ne: atabnuuna bi kulli riicin aayatan tacbathuun wa tattaxiduuna masaanica laallakum taxluduun wa ida batashtum batashtum jabbaarin. Mu mel ni kàttan googu ñu amoon ñoom waa kër Huud, nee neen itam waa kër Samut, waa kër Saalix amoon nanu ko, mu di giir Samut. Boo gisee nag ñu tuddee leen giir Samut, dañ ne cosaanu tur wi moo di ne seen ndox dafa néewoon, ndax athamat huwa al maul qalil, moo di ndox mu néew. Ñu ne giir Samut mooy giir gi nga xam ne seen ndox bariwul woon. Mu mel ni yonent bi ñu yónni woon ci ñoom moo di Saalix. Ubayd ibnu Asif moo ko jur, ibnu Machix ibnu Ubayd ibnu Xaadir ibnu Thamud, wa yantahi nasabuhu ila Saam ibnu Nuux alayhi salaam. Ñu ne Saalix mi, soo toppee askanam, mu ngi daytaloo ci yonent Yàlla Nuux. Nachaa Saalixun alayhi salaam fi qabilati Thamud, wa hiya alqabila allati sumiyat bismi aljaddi al akbar lahum, wa huwa aljaddu alxaamis li Saalix. Yonent Yàlla Saalix Mu ngi juddoo ci giir gi ñuy wax Thamud, mu di giir gi nga xamante ni dañ leen a tuddee seen maam ba gën a mag. Waaw, ñi ne neen Thamud turu nit la woon, ndax moo di seen turu maam. Thamud nag moo doon juróomeelu maamu Saalix, moom la ñu tuddee giir gi. Wa qad jaa ismu Samud fi mawaadica cadida min alquran alkarim, jaa axyaanan munfaridan wa jaa axyaanan maqrunan bismi shucubin uxra, mithl qawmi Nuux aw qawmi Huud aw qawmi Saalix. Neneen turu Samud ñëw na ci barab yu bari ci Alquran. Léeg-léeg mu ñëw moom dong, léeg-léeg mu ñëw itam ñu lënkale ko yeneeni giir, tudd seen histoire. Léeg-léeg Yàlla indi ko boole kook histoire yonent Yàlla Nuux wala histoire yonent Yàlla Huud. Bari na lu mu ko indi ci ay, boo xoolee saar yi ñaare, foo gis histoire giir Samuud, boo settantalee bu baax, da nga fa gis giir Aad, gis fa giir Nuux, giiru Nuux, yonent Yàlla Nuux. Ñu ne takarrara dalika fi ayatin kathira yataqaddamu fiha Aad ala Thamud xasba tartibi zamani, ada ayatin waxida taqaddama fiha ismu Samud ala Aad, wa hiya ayatu alxaqa, wa fiha yaqulu Allahu subhanahu wa taala: kadabat Thamudun wa Aadun bilqaari'a. Ñu ne boo settantalee aaya yi wala saar yi nga xam ne indi nañu histoire Saalix, te moo di histoire gir Samud, boo ko xoolee danga ci gis ne toujours dafay ànd ak giir Aad. Ñu ne nag li ëpp ci saar yi yi ko indi, boo dee xool, dañu jiital histoire giir Aad ba noppi, soog cee teg giir Samud. Ñu ne ba mu des rek ci Suuratul Xaqa, foofu rek la Yàlla jiitalee giir Samud, soog cee teg giir Aad, ca ba mu waxee ne kadabat Thamuudu wa Aadun bil qaari'a. Foofu Yàlla dafa jiital giir Thamud, soog cee teg giir Aad. Ñu ne kon foofu danga fiy déggee ni waaw ataf gi du ne dafa jiitu moom Samud giir Aad. Déedéet, giir Aad moo jiitu giir Samud. Kon waaw gi nekkul ne ndekki ku jëfandikoo, maanaam boo nee Sàmba ñëw na wa Demba, kon du ne Sàmba dafa jiitu Demba. Boo jëfandikoo wa rek, mën na am Demba moo jiitu Sàmba, donte moom nga mujjee tudd. Kooku ci wàllu grammaire la. Nga gis ne kon waaw wuute na ak faa, alfaa u wuute nanu ci wàllu grammaire. Ñoom ñaar ñëpp ay xarfu ataf leen. Moo tax ñu ne wa qad kaanat daawatuhu taaliyatan li daawati Huudin alayhi salaam, wa kaana qawmuhu ka qawmi Huudin yadiinuuna bilwathaniya, wa kaanat masaakinuhum bilxijr, wa mawqicuha fi waadi lqura bayna alxijaaz wa Shaam. Ñu ne ngir Samuud mu ngi ñëw ci ginnaaw giir Aad, wante ñoo bokkoon itam jàngoro, ndax ay jaamukatu xërëm lañu woon. Ñoo bokk jàngoro, ñaari giir yëpp ay jaamukatu xërëm lañu woon. Ñële Yàlla yebal ci ñoom, ñële Yàlla yebal ci ñoom Huud pour mu waar leen, ñii Yàlla yebal ci ñoom Saalix pour mu waar leen. Ñu ne waaw, fan la ñu dëkke woon? Ñu ne ñu ngi dëkke woon ci barab bu ñuy wax Xijr. Foofu leen dëkke woon, ci dëkk bu ñuy wax Waadil Qura, ci diggante Xijaaz ak Sham. Foofu leen dëkke woon. Moom la Yàlla di wax ci Suuratul Fajri ne: wal fajri wa layaalin ashr.
Walshafci walwitr walleyli ida yasri, hal fi dalika qasamun lidi xijr. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad, irama dati alcimaad allati lam yuxlaq mithluha fi lbilaad, wa thamuud alladina jaabu saxra bilwaad. Ñu ne alwaad moo di waadil qura, dëkk bi nga xamante ni moom la nitu Saalix ña dëkke woon. Nga gis ne kon ñoom ñu ngi dëkke woon waadil qura ci diggante Xijaaz ak Shaam. Alquran nag waxul ràññeetlul, maanaam seeni kër, seen kër ya ràññeetlewu ko, waaye nag ci ni mu waxee ne wa thamud alladina jaabu saxra bil waat, loolu moo lay wan ne kon ñoom dañ daan yett ay montagne di ko dëkke. Daawuñu tabax, waaye dañ daan fekk ab montagne ñu yett ko ba mu nekk kër, ñu dëkke ko. Kon ay nitu kàttan lañ woon. Kon itam danga ci dégg ne ñoom ci montagne yi leen dëkke woon, ci barab yi doj yi lañu dëkke woon. Moo tax soo demee ci mufassirin yi, ku demee ni ki Zamaxshari, soo demee ci Kashaaf wala ci Tabari ci tafsiram ci aaya bi wa samuud alladina jaabu saxra bil waat, ñoom dañu ne ñoom kaanu yaqtunuuna suxura aljibaal wa yattaxiduuna minha buyuta. Neneen ñoom ni ñu firee aaya bi moo di ne giir Samud daal ñoom ci doj yi leen dëkkoon, moom leen daan yett di ko dëkke. Neneen itam alladina jaabu saxra bil waad, ñu ne waat googu moo di waadil qura, moo doon seen dëkkuwaay. Ñu ne itam Yàlla subhanahu wa taala yónni woon na ci ñoom yonent bu baax mu di Saalix. Xam nga Saalix sax, boo xoolee tur wi moo di ku yiw. Boo ne hada rajulun saalix, muy kii ku yiw la. Kon Saalix yiwoon na ci li mu nekk yonent, waaye yiwoon na itam ci tur, ndax Saalix mooy ku yiw ki. Barab bi di Waadil Qura, dëkk ba nga xamante ni moom la nitu yonent Yàlla Saalix yi dëkke woon. Yonent bi keroog ba ñuy xeex Tabuk jaar na fa visiter dëkk boobu, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni Yàlla nag yónni na Saalix, mu wax ko ci Alquran ne: wa ila thamuuda axaahum saalixan qaala yaa qawmi icbudu Allaha ma lakum min ilahin gayruh huwa anshaakum fi l ard wastaamarakum fiha fastaghfiruhu summa tuubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Yàlla nee na yónni woon naa Thamud, yónni woon naa Saalix ci giir Samud, mu leen di waar ne leen: yéen nit ñi, yéen samay mbokk, jaamu leen Yàlla, ndax amul benn buur bu dul moom. Yàlla moo leen bind ci kaw suuf, wàccee leen fi pour ngeen dundal ko. Kon nag su ngeen ko moyee, na ngeen ko jéggulu, na ngeen tuub jëm ci moom, ndax Yàlla soriwu leen, jege na leen, te bu ngeen ko ñaanee mu wuyu leen. Soo demee ci suuratu Shuara, Yàlla nga fay wax itam ne: kaddabat thamuudu lil mursalin id qaala lahum axuhum saalixun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqu llaha wa atiicuun wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Soo demee ci suuratu Shuara, Yàlla nee na ngir Samud de weddi nanu yonent yi ma yebaloon ci ñoom, ndax seen mbokk ma Saalix ba mu leen waxee ne leen: xanaa du ngeen ragal Yàlla? Ñoom de dañ ko fenloo, weddi ko. Mu ne leen: man ab yonent bu wóor laa. Kon ñetti wóor yi, wóoruk yonent Yàlla Nuux ga, wóoruk yonent Yàlla Huud ga, dellu si na tey ci yonent Yàlla Saalix. Nee na: inni lakum rasulun amin. Nga dégg ne kon képp kuy woote jëme ci Yàlla, da nga war a nekk ku wóor, koo xam ne doo wuruj, Doo wax génn ci. Mu ne kon nag fattaqullaha, ragal leen Yàlla, wa atiicu ni ngeen topp ma. Wa ma asalukum alayhi min ajrin, lii ma leen di wookat soxlawuma ci solde, soxlawuma ci pay, payu Yàlla laa gën a xool. In ajriya illa ala rabbil alamin, sama pay ci Yàlla rek laa ko séentoo, foofu rek laa ko yaakaare. Mu mel ni yonent Yàlla Saalix mu ngi fitna bu rëy, ndax njariñ li mu yor ñi mu ko jëme xamuñu ko. Loolu Yàlla nettaliwaat na ko ne: wa laqad arsalna ila samuuda axahum saalixan an icbudu llaha fa ida hum fariqaani yaxtasimuun. Qaala ya qawm lima tastacjiluuna bissayi'ati qabla alxasana lawla tastaxfiruuna allaha laallakum turxamuun. Nii la Saalix continuer ak aw nitam di leen bégal léeg-léeg ci xéewali àjjana, léeg-léeg mu xupp leen ci musibay safara, léeg-léeg mu leen di xemmemloo yërmande Yàlla, léeg-léeg mu leen di moytandikuloo sànjum Yàlla. Mu mel ni taxaw na di woote ànd ak pas-pas, ànd itam akuk dogu. Waaye lu ko aw nitam wax ak lu ñu ko tontu gannaaw ba mu leen wooyee ba noppi, nee nañu ko, Alquran nee na: qaalu, ñu ne ko, yaa Saalixu, yow Saalix, qad kunta fiina marjuwan qabla hada, atanhaana an nacbuda ma yacbudu aabaa'una wa innana la fi shakkin mimma tadcuuna ilayhi murib. Ñoom de ñeneen ko: yow Saalix, ndax dang ñuy tere xërëm yi nga xam ni moom la ñu fekkoon suñuy baay ak suñu maamaati maam di ko jaamu? Ñun kat ñu ngi am sikki sàkk ci li nga ñuy woo, ñun daal gëmuñu la te wóoluwuñu la. Saalix ne leen: yaa qawm araaytum in kuntu ala bayinatin min rabbi wa ataani minhu raxma faman yansuruni min Allah in asaytuhu fama taziduni gayra taxsir. Mu ne leen: yéen sama nit, man kat nekk naa am lu ma wóor ping ci sama boroom, ci nubuwa gi ma jox, gi mu ma jox, ma leen di woo guddeeg bëccëg. Am naa ci lu ma wóor, Yàlla ma yónni. Te itam su ngeen ma pamti pamtee ba ma moy ko, topp seen bànneexu bakkan yéen, bu ëllëgee su ma Yàlla di duma, kan moo may àtte? Kan moo may tinu? Kon nag su ngeen ma gëmul, jàmbure leen, waaye nag bu leen ma génnee ci li Yàlla teg sama loxo, ndax kat dama foog ne yéen ak perte nga rek ngeen ma yéene, moom ngeen may xiirtal itam. Kon nag maa ngi leen di ñaan, su ngeen ma gëmul itam ngeen noppal ma, waaye man Yàlla ma yónni. Mu mel ni fa yonent yee jaaroon ak aw nit ak seeni nit, moom jaar na fa, ndax nee neen ko dof nga, nee neen ko jibarkat nga, nee neen ko jinne la sant. Waaw, qaalu innama anta min almusaxarin. Waaw, wa ma anta illa basharun misluna fa'ti bi ayatin in kunta min alsadiqin. Ñu ne ko: yow kat ab jibarkat nga, te nag mënuñu ëpp garaat, mënuñu ëpp daraja, nit nga rek comme ñun. Waaw, xam neen sa ndey ak sa baay, fii nga juddoo ci dëkk bi, suñu mbokk nga, mënoo fee am lu ñu amul. Waay su fekkente ne nag suñu la weddee leneen nañuy dal, indil loo mën defal. Waaw, soo dee Yàlla tawali xeer, ni ko Olof yi di waxe. Ñu ne ko daal boo dëggoo, boo dee Yàlla tawali xeer, ñu ngi lay xaar. Wante lañu def ñoom waa dëkk ba moo di ne dañu dajaloo ñoom ñépp ne ko: su fekkente ne li ngay woote dëgg la, dañu lay ñaan montagne bële Mu ëmb ni jigéen di ëmbe, matu ni jigéen di matoo, jur gëléem, gëléem gi dëkk ak ñun, nekk ak ñun. Su fekkente ni loolu mën nga ko, nga def ko. Yonent Yàlla Saalix ne leen: wax dëgg Yàlla, li ngeen ma wax mënuma ko. Demoon na sax ba découragé ci loolu ñu ko wax, waaye Yàlla ginnaaw si gi moo ko wax ne ko: maay sa borom te tëlewuma dara, luñ la sant soo ma ko sante ma def ko. Kon nag dellul nga wax leen ni mën nga ko. Mu dellu si moom Saalix ne leen: li ngeen ma santoon kat mën naa ko ci sama kàttanu borom. Ñoom ñëpp ñu wootante. Lu tax? Ndax bëgg ko fenloo. Lu tax? Ndax ngir bëgg ko tiiñal. Ñu wootante, dëkk bi yépp daje, foo sànni mbàtt mu tag, mag ñaak màgget ñu xubbi daas ñaak jigéen ñaak xale yu ndaw ña yépp ñëw nañu, dof ya sax ñëw nañu. Bi ñu ñëwee, ñu ne mbooloo mi: Saalix kat moo wax ne mën naa ëmbuloo montagne bi, matuloo ko, mu jur gëléem, gëléem gi nekk ak ñun, dëkk ak ñun. Saalix ne leen: mën naa ko ci kàttanu Yàlla. Ñu ne ko: kon nag walaysal xabaru kal ayaan, li nga teg sa bët bokkut ak luñ la nettali, kon defal ñu gis. Saalix daa di ñaan ci kàttanu boroomam, montagne bi daa di ëmb ci saasi, dolleeku lu toll nit ëmb bu doon ni nit la. Mu matu, montagne bi daal di fett ci saasi, giléem gu rëy génnee ca. Ba mu génnee nag, loolu nekk kéemtaan ci ñoom. Miracle boobu ñoo ko sàkku ci yonent Yàlla Saalix, ndax dañ ne miracle boo ko wuutee ci yonent ba mu def ko, boo gëmul rek mbugal ñëw. Ah, giléem ga ñëw nag, ndeke giléem ga seen fitna lay nekk. Ba giléem ga ñëwee, coow li bari, am ñu gëm, am ñu weddi. Saalix ne leen: yéen a ko indi, kon nag fokk mu am lu muy naan, ndax luy dund fokk ngay lekk di naan. Te gëléem gi itam biir bi rëy na rëyaay goo xam ne mënuta ànd ak waa dëkk bi di naan, ndax moom li waa dëkk bi war a naan par bis, gëléem gi moom mën na koo naan ci benn bis, moom la war a naan par bis, looloo koy màndi cim ndox. Kon mu mel ni teen yi ci dëkk bi yépp, gëléem gi bu waree naan dana ci sëpp naan teen ya ba mu jeex, muy soog a màndi. Saalix ne leen: kon li Yàlla dogal moo di ne comme gëléem gi ñëw na, dañ leen di séddale bis yi, bis bii moo ko war a naan, su ëllëgee waa dëkk bi naan, su gannaaw ëllëgee moom mu naan, su gannaawaatee ëllëg yéen ngeen naan. Noonu leen koy tërale. Ah, ñu d'accord ci, ndax ñoom ñoo ko indi, gëléem gi ñëw na te fokk muy naan. Bañ ca demee, dem ca dema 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 dem ba mbir mi def ci ñoom coono, ndax bis bu gëléem gi waree naan, ndox mi dootul desati ci dëkk bi, ndax lépp gëléem gi dana ko naan. Ba sax lu mag ñi demee wan ak ñaare léeg-léeg duñ ko am. Ba tax na itam lu ñu fóote sax daawuñu ko am. Da nga daan gis ko xëy sax pour mu sangu problème la, ndax lépp la gëléem gi di naan. Loolu def fitna ci ñoom, ñu takkatoo waxtaan, def seeni réunion, complot pour lan? Pour rey gëléem gi. Xabaar boobu nag, bi nga xamante ni yonent Yàlla Saalix yëg na ko, daf leen artu. Loolu soo demee ci suratu Shams, Yàlla mu ngi ko fay wax. Yàlla ne: Kaddabat thamuudu bi taghwaaha id inba'atha ashqaaha fa qaala lahum rasulullahi naaqata Allahi wa suqyaaha. Yàlla nee na kaddabat, weddi woon na Saalix, thamuudu, gir Samuud. Lu tax? Bi taghwaaha, mu teg ko rek ci mbewte, Akuk bon akuk mooy kañ idim baasa ba ñu yebalee ashqaaha, ka gën a dof ca ñoom, ne ko demal nga rey gëléem ga. Fa qaala lahum, te waxoon leen rasulullahi, yonent Yàlla ba te moo di Saalix, ne leen: naaqatallahi, ay utruku naaqatallah, bàyyi leen gëléemu Yàlla gi, wa suqyaaha, akum ndoxam, bàyyi leen ko bis bi mu war a naan, bàyyi leen ko ci mu naan, ndax kat yéen a ko indi te bi ñu tëralee charte bi d'accord ngeen ci, kon nag bu leen ko rey. Wante ci seenug dëgër bopp ak seenug yaradiku ak seenug mbewte ak ñàkk gëm gu ñu ñàkk gëm Yàlla, tax nañu yebal benn waay pour mu loj ko, pour mu rey ko. Nga gëléem dañ ne mo dañ koy locc, ngay jël lu mel ni ràbb rek jam ko ci baat bi, noonu lañ koy rendee. Waaw, xar ak béy nag ngay rendi, waaye gëléem dañ koy loj. Moo tax Yàlla ne fa kaddabuuhu, weddi nanu Saalix. Ba ñu ko weddee, fa aqaruha, ñu daal di loj gëléem gi. Waaw, Saalix nag waxoon na leen ne leen bu ngeen ko reyee, mbugal mu rëy dana dal ci seen kaw. Ba ñu ko reyee, lan la Yàlla def? Yàlla dafa wàccee tàngoor wu jéggi dayoo, tàngoor wu nga xam ne taxoon na kenn xajatul ci néeg yi, ñu daw ëtt yi gën a tàng, ñu dàkk taatu garab yi mu gën a tàng. Ñi nga xamante ni Yàlla dogaloon na ñu gëm Saalix, dëggal ko, wéetal Yàlla, ñoom temps normal rek la ñu am, yëguñu tàngaay bi. Ñi yëgoon tàngaay bi kay mooy ña weddi woon te loj gëléem ga. Xajatuñ ci néeg yi, ñu daw dem ci ëtt yi, xajatuñ fa, ñu daw dem ci keru garab yi, xajatuñ fa. Ñoom ñépp ñu nga jaaxle, ndeke am na lu Yàlla nar. Yàlla yebal benn niir, espèce su xiin. Niir woowu nag am ker gu sedd. Ñoom ñépp ñu daw dem ca suufu keru niir woowu, ndax fa leen mën a amee seddaay. Ndeke boobu am na lu Yàlla namm. La Yàlla namm moo di bàyyi leen ba ñu dajaloo ci xiin woowule, mu daldi leen alak. Ba nga xamante ni ñoom ñépp dajaloo nañu ci xiin woowu pour wut fa ker, Yàlla nag daal di yebal benn malaak. Waaw, Yàlla daal di yebal benn malaak. Bi mu yebalee malaaka mi, daf ne ko: ñii daal, bul taw ay xeer ci ñoom, bul yëngal suuf si, suuf si xaar ñu dugg ci dee. Bu ñu mel ni waa kër yonent Yàlla Noox ya ngay ñuy tawloo asamaan ak suuf, déedéet. Xam nga lu ma bëgg ci ñii? Yuuxul ci seen kaw rek. Xam nga yuuxu malaaka xajul ci nit. Ba ñu dajaloo ci xiin wa, malaaka mi ñëw ba tiim leen, daldi yuuxu. Neeneen xumbaayu baatu malaaka ba moo dagg seen xol ya, ñoom ñépp ñu nërmeelu ci suuf. Yàlla ni fa asbaxu fi diyarihim jaathimin, ñoom ñépp ñu ne nërmeel. Loolu la Yàlla di wax ci Suratul Xaq ne fa amma thamuudu fa uhliku bi taaxiya. Fa amma thamuudu, ndaal ngir Thamuud, ñoom de fa uhliku, alageef na leen, bi taaxiya, ci yuuxu bu xumb, ci la leen Yàlla alagi. Waaw, Yàlla ngeeg mbindeef yoo xam ne lam leen dénk ci kàttan, waaw, la ci gën a tuuti xajul ci dit. Mu mel ni giir Samuud, Yàlla nettali na seen histoire ci Suuratul Qamar ne kadaba Thamuudu bin nuzur. Giir Samuud de weddi woon neen ndaw yi ma yebal ci ñoom, ñu leen di xupp di leen waar, weddi nanu leen. Fa qaalu abasharan minna waaxidan nattabicuhu inna idan la fi dalalin wa suur. Ñu ne ndax nit comme ñun danañu ko topp?
Kon daal ñun daal sànku nanu, ñun daal ñuy nit ñu toskare. Waaw, amuñu dara lu ñuy gëm lu dul nit comme ñun. Waaw, di ko tuutal moom Saalix, di wax ne daal moom fenkat buy rëy rëylu la. Yàlla ne sa yaalamuuna gadan manil kadaabul ashir. Yàlla itam ne inna mursilu naaqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir wa nabbihum anna almaa qismatun baynahum kullu shirbin muxtadar. Yàlla ne fa naadaw saaxibahum fa taata fa aqar. Kon nga gis ne histoire yonent Yàlla Saalix, Yàlla nettali na ko ci saar yu bari, nettali na ko itam fu mu ko nettalee daanaka la mu cay teg moo di histoire Giraat, ndax dañu nekk ñaari xeet yu jegeyoo te itam niroo woon ay jagle. Moo tax ci suuratul Xaqa Yàlla nettali na ci nettali bu yéeme ci Giraat, alak gi nga xamante ni Yàlla alagoon na leen ko ci ngelaw loolu. Wante la mu ubbee saar wi mu di alxaqatu mal xaqa, te alxaqatu moo di bis penc bi, di bisu dëgg bi nga xamante ni mënul ñàkk, fokk mu ñëw, di bis bu yéeme. Ba mu ko waxee ba noppi ci la indi histoire giir Samuut, ne giir Samuut ak giir Aad weddi nanu bis boobu di bis penc. Nga gis ni kon aw xeet foo déggee ne beew nanu rekk, c'est parce que dañu amul tawxiid, gëmuñu ne dekki am na. Waaye bépp xeet bu gëm ne dekki am na, danañu bàyyi Yàlla xel, ndax dund gi daanaka guddul, bànneex yi naqar yee ko ëpp, noflaay bi coono yee ko ëpp. Wante seytaane du dañ mukk di ñu mébétloo, di ñu dig ay bànneex, di ñu dig noflaay buñ dul gis ba mukk. Waaw, ndax léeg-léeg nga gis borom alal boo xam ne day foog ne alal la koy tax a noppalu, fal alal ñëw indil ko coono. Waaw, fal alal ñëw indil ko coono. Léeg-léeg nga gis itam aji ñàkk joo xam ne day foog ne ñàkk moo ko indil coono, fekk ñàkk ko indil noflaay. Amaana bu amoon am nga dana ko indil fitna. Kon nag lii tax jullit bi mën a am équilibre, mën a dund dund bu nëtëx, dund gu mucc ayib, la tax jullit bi mën ko moo di ne mu am tawxiid, gëm ne moom nit la, dafay wéy ci programme Yàlla. Yàlla ko bind, wàccee ko ci kaw suuf, dogal ko wërsëg, dogal ko itam fan yim fi war a am, wala at yim fi war a am, wala jamono yim fi war a dund. Ba tax na la mu waxoon ak suñu maam Adama alayhi salaam moo di ne maa ngi lay wàccee, waaye nag duma dañ di wax ak yéen. Saa bu ngeen gisee sama ndaw mu ŋàbb sama lettre ne maa ko yónni, na ngeen ko gëm, na ngeen ko dëggal, la mu leen wax na ngeen ca topp. Su boobaa ña topp sama lettre, déglu samay ndaw, jëfe lañ leen wax, bu ñu ñëwee danaa leen teral ci kër gu ñuy wax aljanna, mu di këru teraanga goo xam ne lu ne nga fa. Ñi nga xamante ni nag dañu weddi, gëmuñu, xanaa kay dañu weddi yonent yooyu, noonu leen soo fantal seeni wax, topp ñu leen ci dara, ñooñu dey su ëllëgee bu ñu ñëwee dana leen dugal ci këru mbugal ak toroxte, mu di safaraw jahim wala safaraw jahannam, wal iyaadu billah. Mu mel ni Yàlla bu dee nettali kon histoire yi, sawar làmmiñ taxul, waaye dafa am ñu fi jaar te seen jaar-jaar bon, mu bañ ñi mujjee ñëw jaar ci jaar-jaar yooyu. Loolu tax mu nettali seen histoire. Soo gisee itam mu nettali histoire ñu baax ñi, dafa bëgg ñi mujjee ñëw roy ci ñoom pour ñu mën a am ngëneel ya ñu am. Loolu rek la. Moo tax Yàlla ne: laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. Mu ne histoire yi may nettali, nee na ak waaroo ngi ci ñeel borom xel yi. Kon Yàlla nañu Yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne suñu déggee wax dañuy topp la ca gën. Kon tabaarakallahu, mbokk yi, loolu moo doon histoire yonent Yàlla Saalix. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem.